لا شك أن المنتخى لم يخلقا مثل له وإنه لم يخلقا. أزكى سلامي الذي تفردا على الذي فضله وأفردا. أزكى سلامي الذي قد خلقا على الذي إلى الجنان أطلقا. لمن له الخلق شكوري أبدا على الذي فوزي به قد أبدا.
Jaa ngeen jëf mbokk yi ñuy teewlu, nuyuwaat nañ leen, ziar leen, jiital ci nuyoo bi ak ziar bi Cheikh Mouhamadul Mountakha Mbacké, xalif général des Mourides, ñaanal ko mu yàgg fi lool te ànd ak wér. Ñu ñaanal tamit mboolem kilifa yi diine yëpp. Mbokk yi, ñoo ngi fii ci Touba Mbacké ci wàccaayu Grand Magal bu Touba édition 2024 bi nga xam ne ñu ngi ko fas yéene amal le 23 août bi nga xam ne moom la ñu dëdmal. Ñu nekk nag ci wàccaayu màggal gi. At mu jot ñi nga xam ne ñoom ñoo di taalibe yi di waajal bés bu mag boobu, ni nga xam ne noonu la ko Serigne Abdou Lahad Mbacké waxee woon, nga xam ne gan goo fonk doo xaar ba mu agsi rek nga door di ko teral, da nga koy gàttandu. Moo tax ci gàttandu googule ñenn ci taalibe yi nga xam ne ñoo nekkee ci dëkk bu sell bi di Touba, di ay liggéeykat nekk fii ci centre commercial Cheikh Sidil Mokhtar Mbacké, jàkkaarloo ak station gare bu ndaw, nekk ñoo xamante ni ay tailleur lañ, ay ouvrier lañ, ay commerçant lañ, ay élèves lañ, élèves yoo xam ne dañuy def wàllum couture ak ñeneen ñoo xam ne ci bërëb lañ nekk di fi liggéey. Ñoom ñoo booloo doon benn di amal safar gi, di ko waajalee màggal gi at mu jot. Ren ji nag nekk seen quatrième édition, ñu koy amal tey dëppoog le 6 safar 1446 ginnaaw gàddaay gi, dëppoog le 11 août 2024. Donc ñu ngi fii ci kaw centre bi, mu nekk bis boo xam ne amal nañ fi njàngum alquranul karim, daal di amali bernde yu yaatu. Gis ngeen ci suñu ginnaaw moom la ñuy waajal nii mu jëm ci bernde yi nga xam ne dañ koy togg ba mat, ñu tasaare ko ci dëkk bi, ci centre bi, ak képp koo xamante ni rek taalibe la romb fi ñu jox la ci li nga xam ne moom moo di bernde yooyu. Ñu nekk ay mbokk taalibe yoo xam ne dañoo booloo doon benn, boole seen liggéey, ndax liggéey rek mën nañ ne boolewu leen fi, waaye dañoo boolewaat seen bopp ngir liggéeyal ki nga xam ne moom moo di Cheikhul Khadim, ndax ci dëkk bi lañ nekk. Moom moo tax ñoom saa su ne ñuy ànd doon benn di waajal li nga xam ne moom moo di màggal Tuubaa gi ci safar gi nga xam ne moom la ñuy organiser fii ci centre bi chaque année. Donc mbokk taalibe yi dañuy dugg ñu gis jëwrin yi ak ñi nga xam ne ñoom ñoo yor liggéey bi, ñu taataan seen i kàddu, ñu leeral ñu ni nga xam ne noonu la ñu organiser bis bi nga xam ne moom mooy seen quatrième édition fii ci centre commercial Cheikh Sidil Makhtar Mbacké, nekkee fii ci rond point gare bu ndaw.
Asalaamaaleykum wa rahmatulah. Ñoo lay ziar bu baax a baax, di jox sa wàccuwaay, di la ñaanal jàmm, di ñaanal mboolem ku fekk jataay bii rek sunu borom yokk la ba nga yëg ko. Di rafetlu bu baax a baax kàddu yi nga xam ne yëkkati nga ko jëmale ko si ñun ñi nga xam ne ñooy taxawal bis bi di 18 safar, di si sant Seexul Xadim. Ñu yàggoo def ay at ba tey di 4 at ñu koy def te gisu si mukk ak jot ginnaaw ak yokkute lañ ciy gis. Te yéen tamit saa bu ñëwee rek ñu bokk ak yéen, kon ñoo ñaan suñu borom tamit gën leen a yokk, gën leen darajaal. Tey it ñu gën koo jàppaat ndax tamit soxna su naan soxna Xadi Njaay bokkoon si ñun, nekk jëwriñ di bokkoon nekkoon jëwriñ si waañ wi, nga xam ne saa moo fi daan njëkk te moo fi daan mujj. Suñu borom def mu jege fii si diggante bu gàtt, ñu gën a am yëg-yëg si bis bi tamit na ne dañ ko rendre hommage ba tamit waxaale koon jëwriñam muy sëriñam, moom itam mu ñëw teewe bis bi. Xëy na dana si sànni kàddoom si bis bi, waaye daal bis bi moom bisu sant Sëriñ Tuubaa la rek, comme ni ko sëñ ni ñu ko daan defee saa su ne, sant sëñ bi, jàng alxuraan, salaatu ala nabi, mboolem lu man si ak jaamu yàlla daal, loolu rek moo ko tax a jóg. Ndax loolu lenaan looy def ren ba déwén bu jig la defaat ko. Wax dëgg yàlla gisuñu mukk loo xam ne ak deltu ginnaaw la, dañuy sant suñu borom mu ñuy gën a yokk saa bu ne, saa suñu tey ju nekk rek na gàccaal suñu démb. Kon ñoo ngi sant bu baax a baax di jox kàddu yi, xam naa ne sama jëwriñ sama ginnaaw, man sëkk jëwriñ man seen président, waaye boo xojsee mboolem bi si ginnaaw xam ne ñëpp ay jëwriñ lañ. Maa gën a nekk ndaw si seen biir rek, xëy na ñu baaxee ma kàddu gi may wax, waaye ñun ñëpp ay jëwriñ lañ. Ñoo ngay siyaar bu baax, di siyaar ñëpp, di ñaanal jàmm bu baax a baax. Soxna si nga xam ne moom lañ jox la ñuy rendre hommage ci bis bi, sëriñ baa ngi si ginnaaw, xëy na du ñàkk moom dañuy jël ay kàddu nga laaj ko si moom itam. Ñoo ngi sant bu baax a baax, day jaajëf bu baax a baax a baax a baax.
Parce que yaakaar naa ne heure buñ ko defee rek, yaakaar naa day gën a yokk, mais dara du ci wàññeeku. Kon loolu ñu ngi koy sante sëriñ bi bu baax a baax a baax. Di sant tamit ñi nga xam ne ni ñëpp ñoo fi tàbbal seen i addiya ak ñi tàbbalu seen i addiya, parce que centre bi moom lépp benn la. Te it lii daa rafet, chaque année ñu dajaloo fii ñun ñëpp.
Maanaam man li ma ci gën a neex sax mooy di nga fi romante ak nit sax du ngeen séq nuyoo, mais bu safar bi amee ba passé da ngay am ak moom relation boo xam ne ni daanaka loolu rek jar na ñuy def safar gi chaque année. Loolu dafay am bu jàllee da nga nit danaan man de diw daanu ma nuyu, mais ci safar ga lañ miinante miinante boo xam ne nii nangam nangam. Kon loolu rek jar na chaque année ñu ciy góorgóorlu di ko def. Dafa nekk nag loo xam ne nii am na ñoo xam ne nii bokk nañ, am na ñoo xam ne nii bokkul, mais ñun xooluñu ku bokk ak ku bokkul. Liñ bëgg mooy chaque année rek dinañ ko def comme ñun niñ ko daan defee. Ku ñëw fekk ñu si, ku dem tamit bàyyi ñu si. Chaque année noonu la ñuy doxee. Di man li ma gën a neexaat ci bis bi tamit mooy dafa am koo xam ne ni dañ ko daan ànd ak moom, muy soxna Khady Ndiaye. Mu nekkoon jàmbaar lool ci liggéey bi, suñ borom jëlee ko fi. Li ma ci gën a neex mooy rendre hommage gi ñu ko ci rendre hommage, parce que biñ xëyee suba jàng nañ fi ay kaamil, jàng nañ fi xasida, jàng nañ fi lépp ay astaghfirullah, lépp def nañ ko, te loolu lépp yool bi moom lañ ko yéene. Tey loolu rek mooy ab ànd. Man damaa jàpp ne nit booy ànd ak moom ba jógeetu fi, mënalatoo ko dara lu dul di ko ñaanal. Kon soxna Khady Ndiaye mi bokkoon si ñun te nekkatu fi, jar na chaque année ñuy rayante di def safar gi, parce que ñaan yooyu ñu ko ciy ñaanal amul dara loo xam lu ciy hasard la, parce que nga ànd ak nit ci liggéeyal sëriñ bi, ngeen ciy ànd, ngeen ciy ànd ba suñ borom jëlee ko fi, nga jëlaat lépp nga jëlaat ko di ko delloo. Loolu rek yaakaar naa jar na képp ku bokkul ci safar gi nga gis ñu ciy rendre hommage koo xam ne nekkoon na fi te nekkatu fi, loolu rek jar na nga bokk. Waaw, képp koo xam ne nii bokkul rek boo seetaanee vidéo bi loolu rek jar na nga bokk, loolu rek jar na nga tàbbal ci sa ñaq. Ñi ngi sant tamit ki nga xam ne nii mooy borom këram, wax dëgg yàlla bañ ko waxee rafetlu na ko lool, macha allah. Ba pare tamit lépp lu mu am ak lu mu amul mu def ko ci bis bi, loolu ñu ngi ko ciy sant bu baax a baax a baax, di ko ci gërëm. Di sant sëñ Fallou Ndiaye jëwriñ tamit, moom tamit lépp moo ko dox, macha allah. Kon dañuy yemale foofu kàddu yi, comme ñi si ginnaaw dañuy jël kàddu.
Ngeen koy defee rek di ko ànd ak ñun ci jamono ji, ci waxtu wi, ci bis bi nga xamante ni bis bu màgg la si ñun, bis bu tedd la ci ñun. Ndax ñun yàlla dafa dogal amuñu lu dul dëkk bi, te amuñu lu dul bërëb bi, te bërëb bi ñuy liggéey bii nii fi la ci suñu teraanga nekk. Moo tax sax chaque année dañuy bëgg di daje di fi def ay ñaan, di fi def ay berne. Ndax yaakaar naa ni at mu jot kaamil bi ñuy wàcce fii nii, ñun xamuñu lan la ñuy fanqal, xamuñu lan la ñuy defal ci àddina. Kon loolu rek moo tax ñu chaque année ñuy jaayante di rayante pour bis bi réussir. Boo gisee ñun nag dañu nekk ay ndaw yoo xamante ni nekk fii, ñun ñëpp ñu ànd doon benn, ñëpp bokk ndey bokk baay. Kon bi jaadu na mu am bis boo xamante ni moom moo ñuy liyee, moo ñuy boole, comme ni ko sëñ Maam Thierno Diagne waxee léegi nii. Ndax bis bi bu ñëwee da ngay gis ñoo xam ne sax da nga naan ndax ñii ci centre bi la ñuy liggéeyee, ndax ku ne xam na ni centre bi yaatu na, bari na mbooloo yi fi nekk, waaye nag chaque année dañuy àndandoo di xàccandoo di dóorandoo. Kon ñu ngi ciy santaat bu baax a baax a baax mboolem ku ñu àndal ci bis bi rek, ci laaj beeg dajale beeg dajale mbooloo beeg yëpp yëpp yëpp. Coow li bari woon na, laaj bi metti woon na, mais lii rek la ñu bëggoon muy réussir bis bi, réussir ko. Ndax ñun sëñ Bamba daf ñu defal lépp, lépp leneen lu ñu def lu nekk, luñ def lu nekk rek ñun mënuñu koo jot, dañuy jéem a delloo njukkal rek te mënuñu ko. Kon yoon la ñun dëkkam bi ñu nekk nii, sunu teraanga nekk fi, li ñu am mu néew mu bari, at mu dikk ñu jël su yëkkati sunu teraanga ak sunu doole def ko ci bisam bii, ndax amuñu lu dul loolu. Beneen bi ci des mooy soxna si nga xamante ni tey moom la ñuy ñaanalaale fii, loolu rek dafa doy exemple. Ndax gis na jamono ji booy dund defoo dara, boo dee ñu fàtte la, mais moom dafa jëf. Li mu jëf tey jii moo tax bisu tey bii nii ñu bàyyi lépp di ko ci rendre hommage. Te pourtant jigéen la, bu ko neexoon ci àddina mu ne man jigéen laa. Centre bi bi mu fi nekk mi ngi fi nekk ak borom këram, mais wallaahi azim boo musaana wax ko ba tudd, boo tuddee borom kër mun la sama yoon newul ci moom, li ma war dinaa ko def ci teg moom na def li mu war. Te noonu la ko daan defee chaque année. Ñun góor ñi nga xam ne ñun ñi fi nekk dañu daan dal naan ñu hôtesse yi ngeen di xotti sax du farata, jox leen teg bi. Kon ñun bis la tey jii nii, ñun bu nu goree war nañ chaque année ñu delloo ko njukkal ci bis bii nii, te xam ni yaafuusam yóbbu ko. Ñun ñu fi des it sunu njàmbaar bàyyi ñu fi, kenn ku si nekk sa bis dana ñëw, te bus boo fa tëddee ñaan nga yàlla ñu wàcce la ay kaamil wala ñu jàngale ay salaatu ala nabi. Mu
Di leen siyaar bu baax a baax, di leen jox seen wàccuwaay bu wér a wér a wér. Li may wax à tout moment rek, di ko wax tous les jours rek, ak bis bi bu ñëwee muy ñi ngi santati rek, di santati, di sant Serigne Touba, ndax lii yëpp wax dëgg yàlla ginnaaw yàlla bu ñu amee jàmm ji rek ba di ko def, luñ ci am rek nañ ko doolee sante vraiment, alhamdulilahi rabbil alamin. Ndax lii nii yàgg na fay am, te saa yoo fi ñëwee rek wax dëgg yàlla lu koy sa njort rek nga fiy gis.
Kon nag alhamdulilahi rabbil alamin, alhamdulilahi rabbil alamin. Di ñaan Yàlla daal, Yàlla na nu Yàlla doolee fayal Cheikh Ahmad Bamba Khadim Rasoul. Vraiment, ndax mënoon nañoo dëkk ci dëkk bi, wax dëgg Yàlla, ndax dëkk ci dëkk bi moom, ku dëkk ci dëkk bi, nawloo gi ñu lay nawloo rek ak respecté gi ñu lay respecté vraiment ak wàccuwaay bi ñu lay jox. À tout moment dama koy misaal loo xam si man maa ci teg sama bët. Billahi wallahi wal azim. Dama naan man ñun ñu ci dëkk bi sax xamuñu wëlëru dëkk bi. Dama mas a dox di jëm marché, tase genn gan gu ñëw màggal si barke alxuraan, ànd ak keneen, kenn ki jekki-jekki daal di saaga, kenn ki jekki daal koy dóor, daan ko yow da nga dof xanaa, xool fi nga taxaw di saaga, lu tal Tuubaa nga taxaw fi di saaga, xoola wor ma jooju rek, macha allah. Kon nag doo lay sant rek. Ba loolu passé tamit ñuy gën a ñaanal bu baax a baax a baax soxna Khady Ndiaye. Vraiment jigéen ju mën góor la, barke alxuraanu karim, am ak ñëpp jàmm, boo ko gisee ay bëñam ngay njëkk a gis. Kon nag yàlla na sama borom yokk yërmande ci bopp ci moom, gën a woy fa suuf ci kawam, yàlla bu mu gis dara lu koy ragal ci biir, lu muy ragal ci biir bàmmeelam, ci daraja Cheikh Ahmad Bamba Xaadim Rasul. Yàlla mën na ko te yàlla na ko def, yàlla na ko Yàlla jéggal bépp bàkkaaram ci barke bis bu tedd bi ak bis bu sell bi. Yàlla mën na ko, am na yërmande ji, yàlla na ko def ci doole Cheikh Ahmad Bamba Xaadim Rasul. Wax dëgg Yàlla, ndax ñëpp ko ko yéene, te tamit yaakaar ne mbooloo fu ñu dajee du ñàkk Yàlla am ko wàcce ci moom barkeem ba gémmiñam lu mu ñaan rek Yàlla antal ko. Kon nag di ñëw ci sant rek, di sant borom centre bi muy Jóob bu baax a baax a baax a baax, ndax gis nañ taxawaayam tamit, ndax lii lépp moo tax mu am, ndax tamit bu ko neexoon ne lii du fi amee, te macha allah dañuy ubbil buntu yëpp, lépp di fi amee. Kon nag sant nañ ko bu baax a baax a baax a baax, moom mi borom centre bi.
Yónnee addiyam boole si.
Yónnee addiyam ju baree baree bare, macha allah, te mënoon na ko cee bañ a fekk, wax dëgg Yàlla. Di sant tamit soxna Rama bu baax a baax. Soxna Rama ñu ngi koy sant bu baax a baax moom it, wax dëgg Yàlla, ndax lii tamit neex na ci xol te rafet na, te wane ne tamit ànd bu mu gis kon mi ngi ciy dugal loxoom ngir ànd boobu mën a jëm ci kanam. Ndax bu fekkoon ne xëy na defee na ci nen, wax dëgg Yàlla lii nii mën nañ koo bañ a amee fii wala ci mbedd ma lañ koy defee, waaye nag moo ñu ubbil porte yëpp, ubbil ñu fépp, wax dëgg Yàlla, ba lépp mën a baax. Kon nag di sant bu baax a baax, di leen sant bu baax, di leen wax ne daal sant nañ leen bu baax a baax a baax.
Waa liggéeyu sëñ Touba rek, comme nañ ko daan defee 4 at a ngi nii ñu di ko def, di ñaan Yàlla di ko def ay ati at, di ñaan tamit muy gën a yokku, ndax niñ naan yëfi Serigne Touba amul tànki ginnaaw, tànki kanam la am. Moo tax saa su nekk rek bis bi saa bu ñëwee rek ñu koy mën a di ko jëmmal, di ko dëkkmal, di ci def ànd ceeg fierté boo xamante ne saa buñ koy def yëg-yëg biñ ciy àndal, di wane ne Serigne Touba lépp sëñ Touba la rek, di wane ne mbirum sëñ Touba kenn du nangu ko la ci ëppale. Moo tax saa su nekk bu ñëwee rek ku nekk rek saa boo ciy dem yëg-yëg nga ciy demee. Te bu ngeen xoolee tey jii mbooloo mi ni mu mel nii, te xam ne am na gëm-gëm guñ ci àndal goo xam te ne saa su nekk rek mbooloo mi day gën a yokk, di gën a takku. Te li ñuy wax ne affaire yi moom ni ñu ko waxee rek 18 safar moom ñëpp du ñun ñëpp a koy def, waaye ñun jàpp nañu ñun ñoo ci gën a fes, ndax bëgg guñ ko bëgg ak yéene guñ ci ànd ak yëg-yëg bi. Moo tax xale yi ku nekk danaan rek kenn du ma ko daax, kenn du ma ko jaay. Moo tax saa su ñëwee rek dañuy dem ak seen yëg-yëg ak seen yéene ak seen pas-pas, di ñaan suñu borom nag ñu koy gën di def at mu jot.
Waaw mbokk yi, jaageen jëf, ñoo ko déggandoo ci mboolem réaction yi nga xam ne yëkkati nañ ko fii ci safar gi nga xam ne centre commercial Cheikh Sidil Makhtar Mbacké nekkee fii ci rond point gare bu ndaw, ñoom ñoo koy amal at mu jot. Ren ji nekk seen quatrième édition, nga xam ne nekk na bés boo xam ne jàng fi xasida, def fi ay istixfaar, def fi ay ñaan yu takko takko takku, waaye di ci rendre hommage ki nga xam ne moom moo di Soxna Khady Ndiaye, di ko fàttaliku, di ñaan Yàlla suñu borom dolli ko yërmande ci àjjana firdawsi. Waaye nag ñaanalal nañ bu baax a baax ki nga xam ne moom moo waral bisub 18 safar di Cheikh Ahmadou Bamba, nga xam ne moom la ñuy sant la Yàlla ci bés boobu la nga xam ne moom la ñuy waajal actuellement. Di santaat bu baax mbooleem ñi nga xam ne ñoom ñoo ñuy bàyyi xel, di sant mbooleem mbokk taalibe yi nga xam ne ñoo nekk ci centre bi di fi liggéeyee, di fi daan seen doole, ba pare àndandoo doon benn, di xàccandoo, di dóorandoo bay amal li nga xam ne moom moo di bis bu màgg bi. Santaat bu baax jëwriñ Serigne Galas ak mboolem ñi nga xam ne ñoom la àndal liggéey bi. Dig leen daje incha allah ci yeneen i activité, ñaanal leen màggalu jàmm. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.
الله موجود بلا ابتداء وإنه باق بلا انتهاء. هو المخالف الغني الواحد وإنني مصدق لا جاحد. أفدي له القدرة والإرادة والعلم والحياة ذا إفادة. له تعالى سمه.